Information.
Nga nekkoon président sortant bi nga xamante ni mooy association 3D Diourbel day dem ca kanam. Tey jii nga jébale léegi yi, lan nga ci mën a wax, lu mën a jàpp?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Modou Guèye, président sortant à 3D Diourbel day dem ca kanam. Ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di nuyu waa 3D Diourbel day dem ca kanam, di leen sant ci ànd bu am solo bi nu ànd. Ànd bi yàgg na, ndax 3 at du 3 fan. Ñu ànd sos association bi, fekk ko ci ay waxi kese. Yàlla dogal ñuy ànd di liggéey, di liggéey ba association bi toll fii, àgg ci dimension boo xamante ne bii kenn ku ne bu sa mandat jeexee keneen day ñëw. Yàlla dogal na tey nag sunu frère, sunu mbokk doomu Diourbel, ñu ko wax Pape Fary Seye, moo nekk nouveau président A3D Diourbel day dem ca kanam. Ñu daje woon fii nag tey ci siège social bi pour jébbal ko lenge yi, ànd ak moom liggéey bi pour mu continuer ngir Diourbel jëm ca kanam. Kees gi moom mën nanoo xaw wax de fekk ñu fi woon dara. Keesu A3D Diourbel day dem jëm fekk ñu fi woon dara. Tey jii nag bàyyi nañ fi 4 millions et 4 millions 60 mille, ak ci social bi ñu bàyyi fi 500 mille yu manqué tuuti, ak ñetti ñeenti kayiti kër yoo xamante ne bii ay terrain la yoo xamante ne bii 3D Diourbel day dem ci kanam moo ko jënd, ak ay carte de membre yoo xam ne mat na 1175 carte de membre. Loolu daal mi ngi ci kees gi. Matériel A3D nag loolu la: fond de caisse 4 millions 60 mille, ak ñeenti terrain, ak ordinateur, ak matériel yoo xamante ne bii mooy matériel administratif. Ci liggéey bi nag, association bi li ko taxoon a jóg mooy fexe ba Njaareem set wicc, leer nañ. Ci mbirum set nag, ci 3 at yi nga xam ne moom lañ liggéey, liggéey nañ ci valeur u 9 millions et quelque ci ñeenti quartiers yi ci Njaareem yëpp. Yàlla dogal na ci Covid bi aussi jëndoon noon ay aide alimentaire, dugal ko ci lu mat 50 daara ak juróom fii ci Diourbel. Am na caisse sociale boo xam ne mi ngi ci aussi, ñu ngi ciy dimbalante ngir Yàlla. Loolu daal bokk na ci li nga xamante ne bii mooy liggéey 3D. Ñu amoon projet bu mag boo xamante ne bii moom lañ waroon def ci 2022 bi, ba jëndoon terrain yi ba pare, muy benn internat fu ñuy jàngale français ak arabe ak alxuraan, ak benn infirmier bu ñuy def ci biir, ak suñu siège social. Moom la mbébétoon na tabax fii ci Diourbel, quartier Cheikh Anta. Terrain yi nag jëndoon nañ ko ba pare. Incha Allahu rabbi, niveau bureau bi dina attaabi liggéey boobu. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñi nga xamante ne bi ñoo mën ànd doon liggéey bi première heure ba jamono jii fi ñu toll. Di sant waa Njaareem, di sant Diourbel waaye nekk ci biir Sénégal, di sant président cellule yi ci àdduna bi yëpp, di sant diaspora bi, di sant membre 3D yi ci diaspora bi yëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di sàkku ci yéen ñaan, leen balu àq te leen ko bal.
Ay caam la, dëkk kër gu mag, bokk ci Njaareem day dem ci kanam. Di sant bu baax président équipe sortant bi, Modou Gueye Sané di président bi, Aliou Fall l'organisateur, maa ngi koy sant bu baax. Gora Diallo moo yoroon commission d'achat ak finance, Ahmed Fall. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne ñun ñëpp ñoo bokk dëkk Njaareem, te Njaareem rek leen bëgg mu jëm ca kanam. Di sant bu baax tamit Pape Fary ak équipe am bi nga xamante ni ñoom la àndal. Fall gars yi moom lañ def suñu président, vraiment mu ñëw di àggale liggéeyu ñi fi jugee, muy président bi fi nekkoon. Da dem nañu ba def nañ liñ mën a def lépp. Dem fi ñu yem rek la équipe bi di àggale, te lépp ci biir Njaareem la rek, daara génnu ci Njaareem. Kon ma lay sant bu baax, di sant mbooloo mi fi daje woon yëpp ci passation de service bi. Gis nañu waxtaan bi, gis nañu ni ñu ci waxtaane. Maa ngi ñaan ci barke Shahru Ramadan, ci weeru koor bi nga xamante ne nii ci la ñu nekk, ñetteelu fan tey ci weeru koor gi, maa ngi ñaan Yàlla nañu ci Yàlla may ndam ba ñu àggale Njaareem ba mu mel ni Touba ca kanam, ba ñu am fi ay projet yu mag a mag a mag a mag a mag. Di sant nag waa diaspora bi. Am nañu 14 pays ci diaspora bi, lu demee ni Argentine, Côte d'Ivoire, Mali, Uruguay, Brésil, Italie, Espagne, fépp ci diaspora bi, Chine ba Angleterre. Nga xam ne Mandiaye Niang fii këram la, moom moo ñu jox fii ñu def ko sunu chaise à 3D. Ñoom bëgg Njaareem rek moo leen soxal. May woowaat nag waa diaspora bi yëpp, di wax ne leen ñëw leen gikk lu ngeen ku ci doon joxe 5 euros na joxe 100 euros. Ñi nekk Angleterre, ñi doon ñu yor pound yi, ñi nekk Mali, ñi nekk Uruguay, pesetas, ñi yor, kenn ku ci nekk jëlal xaalis bi nga yónnee ko Njaareem, ñu mën ci liggéey Njaareem, Njaareem dem ca kanam, parce que ñun Njaareem rek la ñu am, te kenn mënuñu defaral Njaareem. Ñun doomu Njaareem rek ñoo mën a defar Njaareem.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Information.